Responsabilité la, xale bu baax. Violence bi dafa bari, ñu jàpp ko ne ko tàqit rey nii, xam nga ni metti na, moo tax ñu teew. Wax dëgg fa Yàlla.
Tey ñii ñu jàpp ne ñoom ñoo def jëf ji, bu fekkee yoon daa jàpp ne ñoom la, ban preuve ne ñoom la, tey lan nga xalaat ñu teg seen kaw?
Ah, man li ma xalaat mooy ñu def leen diiru dund. Tëj leen diiru dund, ndax fi mu nekk nii violence dafa war a génn fii, violence dafa war a deñ fii, ndax nit ñi sonn nañ, ñun tiit nañ, suñu njaboot bi xamatuñu fu ñu jëm, ban monde la nekk, dafa ñaaw.
Ba Rwanda.
Waaw, Rwanda sax daw raw, xaw ma ban réew la nekk lii dafa ñaaw.
Palestine lañ nekk.
Barki yonent bi, dafa ñaaw, Fadel.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, taxawaayu Dakar Buzz ci société bi doo ko jàngatee?
Waaye yow moom sant nañ la, gërëm nañ la.
Ndeysaan.
Parce que mi ngi taxawee néew di doole yi.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci yow.
Ndeysaan.
Mais nag lii dafa métti. Da fekk benn nit boo xam ne soutien de famille la. Ñëpp dañoo yaakaar ci moom, ñu ñëw xëy ray ko. Loolu dafa ñaaw torop. Ñun ñu ngi jóge ba Cambérène, ñu ngi jóge Guédiawaye, ñu ngi jóge Parcelles, ñu ñëw pour maanaam affaire bi métti ñu daal moo tax ñu ñëw. Mais ñu ngi ñaan Yàlla ci def lii, Yàlla Yàlla teg loxo te bu ko nit ñi jotoo moom dañ koy taal, bu ñu taalee ka nekk Thiès.
Waaw, taal daa xew.
Taal daa xew. Bu ñu doon taal lépp seet, lépp ay fay. Dañoo war a taal, kuy dox yoroo sa jaas, ku dox yoroo sa arme, parce que dëkk bi amatu sécurité. Lii dafa ñaaw, dafa métti, ay jigéen lañu.
Fadel, ñun ketal na la ba sonn. Awaja, ñun Maroc la nekk. Awaja bu la daan ketal.
Awaja.
Waaw, Awaja.
Ndeysaan, Awaja borom dax la.
Borom dax la, responsabilité. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax, social na la fa ba sonn.
Waaw, dugg na ci Dakar Buzz ba taay.
Fu ne social na la fa, wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax.
Seen liggéey daal, yal na leen suñu borom jàppale.
Amiin, amiin.
Li ngeen bëgg, yal na ko Yàlla
dégg naa ci
Waaw, fi mu nekk danoo mer ba génne périg yi, lépp leen génne. Danoo mer.
Da ngeen a foq périg yi.
Waaw, danoo fukki périg yi ndax danoo yor ay njaboot te lii dafa metti.
Yaayu Aziz Dabala Yaayu Aziz Dabala rek laa yor, yoruma keneen.
di rey rek.
Taaliba Sëriñ Babacar Sy.
Yàlla na ko
Yàlla na Yàlla def jàmm. Lépp Yàlla na feeñ.
Jimi lancer Jimi.
Commentaire, commentaire. On sait pas, oto pip a ngi nii. Ñu ngi nii, xaw ma lu ñu indi nag, on sait pas pour le moment.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi topp ci Futurs Médias, gis ngeen ko noonu, ñu ngi fii nga xamante ni mooy palais de justice bu Guédiawaye. Waaye gis ngeen li nga xamante ni mooy dossier yooyu. Dossier yaa ngi noonu, waa ji ko yor léegi léegi dugg na ak moom. Waa bi ñoo koy indi nag mbokk yi. Gis ngeen ko, dossier yu bari la ñu yor, moo leen di wan ni cas yi dina gën a doy waar, cas yi dina gën a doy waar, parce que fii sax papier yi moo am chiffre ko noonu. Voilà, mu ngi noonu.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar quoi, doy na waar trop, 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 trop. Est-ce que ñoom newuñu ci ñoom nekk ñu genre yooyu mooy dugg si biir? Est-ce que ñoom ci biir oto yi lañ nekk? Mel ñu def ñaaw képp ci voilà daaw génn. Am na ku jooy fee quoi, am na ku jooy fee ma koy seen. Ñu fàttali leen ko ci ngeen voilà. Gis ngeen la wàccee moo lay wan ni cas bi du kaw benn personne bari na waral mel mooy ñi nga xamante ne ñu nekk ci oto bi mooy def ci def yooyu. Waaye gars yi lu mën ci am daal dinañ leen jox information yi surtout tey jii gis ngeen ko noonu moom la gars yi di laaj. Mbokk yi ak am di jàmm yi ñëpp ñëw nañu ndeysaan ci doy war na, doy war na. Daal
Ndax liberté woon mooy xawma ku def lii, xawma nag ku def lii, waaye réccu loolu tax mu def ko.
Wallaay ndeysaan.
Tey nee woon na lii dara àdduna jar ko, su ma yëgoon du ma ko def.
Yàlla xam na ko.
Oto baa ngay génn, oto baa ngay génn. Oto bii mooy moo leen di ci biir oto bi.
Ndeysaan, may fàttali dans manifestation.
Waa lii oto bi gëj naa ko gis ca manifestation ya. Lii amatul, gëj naa ko seen. Pour man oto bi, waaw, pour man oto bi amatul.
Wallaay.
Ndekete oto bi des na yeneen kaa yu mu war a génnewaat. Gis ngeen ko nii, gis ngeen ko noonu, oto baa ngi noonu, oto baa ngi noonu. Oto bii la ko doon nga ne jibi jëlal ma tribunal bi, suumal ma ñee nekk ca kaw fee, kaw pied ba di xool ca kaw escalier. Oto baa ngay génn. Génnal foofu yow, dugal fi yow sa tubéy karole bi. Non, kii na wàcc tali bi. Camion bi na gaaw jàll conteneur bi. Lu muy def nii, looy seetaan, demal. Oto baa ngi noonu di génn jibi, oto baa ngi nii di génn. Oto bii ngeen gis ci leen dugal ñi nga xam ne Oto baa ngi nii, oto baa ngi nii di génn.
Ñaaw gi di.
Te oto bi lépp ay caméra la.
Waaw.
Oto bi du oto caaxaan.
Non, blindé la.
Oto bi xeer mënulu ko dara.
Ko tontu de.
Ñaari oto yaa ngay jiit la waat.
Ndeysaan.
Oto bi jiitu nag, xamuñu ban oto la ci ñoom, waaye jàpp naa ne oto bii la. Oto ba ca biir la. Waaye ñaari oto yi daal benn la ci. Ngeen gis ko noonu à travers Dakar Buzz direct bi fii si tribunal bu Guédiawaye. Oto bi indi ñi nga xam ne tey ñoom ñoo am problème ak Aziz ak faat am ci. Ñoom ñun jàpp ne ñoom ñoo am problème.
Waaw.
Ndax ba tey amaguma ci lu leer.
Way way.
Ba tey li ma ja ñoom ñi ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñoo def jëf ji, amaguñ ci lu leer.
Lu leer nga wax.
Ci fi ne daa am fooy yam.
Préciser nga lu leer.
Waaw, damaa indi lu leer nañ. Oto bii moo def ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne ñoo jëf jëyee ji. Oto bee ci biir nag, oto bii di ñëw nag ci lañ dugg nag. Oto bee mooy jiitu escorté ko, mais oto bii ngeen gis nag ci lañ nekk. Ñu ngi ci biir oto bi, ñu ngi ci biir oto bi. Oto bii la ñu dugg, ngeen koy gis noonu. Oto baa ngi jël code pour génn. Waaye jigéen ñi ji bi jël ma ñu ca mbooloo mi taxaw ci kaw tribunal foofu di ca fay ca kaw di upp, ña ngay upp ca kaw. Amaana ay mbokk lanu, ay jege ñaale lanu, Ñenn ñi seeni yaay lañ, ñi nga xam ne ñoom ñoo am problème ak ñenn ñi. Gis nga ko noonu, ñoom ñëpp a ngi sëpp di seetaan. Lii c'est la première fois mu gis ko ci histoire Sénégal, crime bu mel nii, waa BIP indi la tribunal bi mel nii.
Day wane ne rek.
Da lay wan ni dëkk bi Dëkk bi changé na.
jël nañu engagement.
Ku ne bu yëccu, ku ne ku yebu ni ci ak njub.
Mais mooy dëgg.
Ku ne bu looy def na nga ko xam.
Mooy dëgg.
Ah, oto baa ngi nii am boobu ma ne daggal oto bi nag moom dana baax, daggal ma oto boobu, parce que oto bi ci lan yëpp ñooñu ñoom Nabou Leye concert googoog ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir oto bi, ñoom ñëpp a ngi ci biir. Nga ko noonu, oto bi daa rëy, mënta duggee noonu génnee noonu. Oto bi tey dem na fu mu xamut, ndax oto bi bariwul lu muy ñëw fii. Xam naa ni oto baa ngi noonu, ña nga ko noonu. Tribunal baa ngi fees dell, tribunal baa ngi fees dell, tribunal baa ngi fees dell, tribunal. Oto baa ngay génn, oto baa ngi génn, jël na code, ma ngay génn. Jibi jëlam élément yi bi ni ñuy demee, ni ñu déguisé woo. Xam nga nit ñi ku ne puusal di nga puus. Nga doon ma ña nga leen di delloo, ña ngay dellu.
Wala boog ñu indi leen bàyyi leen fa.
Wala ñu indi leen bàyyi leen fi, indi nañ leen bàyyi leen fi sax, loolu gën a jaadu.
Bu fekkee dañ leen war a déglu. Te ñoom seen secteur fii mooy seen secteur.
Waaw.
Tey bu fekkoon côté ville ba nële, mën nañ leen yóbbu central wala tribunal. Mais fii kon
Zone Pikine, zone Pikine la.
Pikine bi la, donc c'est normal.
Dañ leen di indi dem.
Après kay ñoom bu fekkee dañoo dem, ñun kay dañuy jéem a gëstu ba xam ñu ngi ci biir wala dañ leen yóbbu wala dañ ko renvoyé. Lu ci mënti am rek dina leer.
Loolu dina am leer. Topp dañ leen ko toppal ci Dakar Buzz, bu leen buuse lépp lu ci am dañ leen ko woon. Borom saret bi na dem, borom oto saretu mbalit bi lu muy def? Oto baa ngay dem, oto baa ngay dem, oto baa ngay dem, fan la jëm? Oto baa ngay demaat, oto baa ngay dem, oto baa ngay dem, oto ba jël na code ba ngay dem, jël na yoon arène nationale ba, fan la jëm? Ndax da leen a wàcc ci biir dem, ndax da leen a yóbbuwaat? Dinañ leen toppal lépp, bu leen buuse ci Dakar Buzz. Lépp la laan di woon ak Fadel Dakar Buzz. Bu leen buuse, nee naa leen li baax te wóor te set te sell maa leen koy wan. Bu leen buuse. Waaw, oto pick-up bi jiite woon nag mi ngi nii taxaw, demagul. Xaw ma nag moom lu ko teree dem, mais demagul. Oto bi jiitu woon ak pick-up bi demagul, mi ngi dem. Oto bi jiitu woon demagul. Waaw, borom saret bi anamu? Oto bi jiitu woon demagul. Pick-up bi, pick-up bi.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram.
Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.